Assalaamu aleykum mbokki jullit yi. Ñaan gu gàtt gu am solo. Ñi nekk ci 10 fan ju mujj ci weeru koor di làmbutu waale laylatul qadri. Suñ yaay soxna Aïsa radiyallahu anha doon soxna ci yonent Yàlla Muhammadu, moo wax yonent Yàlla Muhammadu ne ko: ma laylatul qadri mii ngay wax, suñ doxoon ba xam ban bis la, lan lañ war a wax? Mu ne su boobaa waxal ne: allahumma innaka xafuwun tuhibul xafwa faxfu xanni wala faxfu xanna. Allahumma innaka xafuwun tuhibbul xafwa faxfu xanni. Yow Yàlla, yow mi màgg melokaan te màgg tur te rëy nguur, yow yaay jéggalekat bi, te ku bëgg ku la jéggalu nga, yal na nga ma jéggal. Loolu mooy ñaan gi. Yow Yàlla, yow mu màgg ci tur te yaatu nguur lool te rafet melokaan, innaka naka yow xafuwun bi, yow yaay jéggalekat bi. Nit ñi dañoo mën a tooñ, waaye yow jéggalekat nga. Tuhibbul xafwa, ku bëgg jàmm nga, ku bëgg jéggale nga, fa'fu anni, yal na nga ñuy jéggal. Kon mu ngoog 10 fan ju mujj ngoog, laylatul xadare ngoog, Yàlla nañu ko Yàlla xamal, Yàlla nañu Yàlla tombeeleeg moom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.